Gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop dëgg noonu.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Waaw, ndeysaan, ñu ngi nuyu ki nga xam ne mooy président CNG, ndeysaan, Malick Ngom. Nee naa la actuellement mi ngi seetaan direct bi, kon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, moom président CNG, di ko ñaanal bu baax rek, Yàlla defal ko jàmm, ndeysaan. Waaw, gis nañ ko liggéey bi fi mu ko indi, liggéey bi gis nañ ko fi nga xamee fa la ko fa la fi mu ko fekk ak tamit fi mu xamee fa la yóbbu làmb yi. Ñu ngi koy ñaanal rek.
Waaw, Ami Collé, yow dama laa soxla.
Ñu ngi ko ñaanal suñu borom.
Ami Collé, ñu ngi lay ziar.
Yombal ak liggéey.
Delloo ziar.
Ba yaa ngi am jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Mais sa drapeau fu mu toll ak sa combat yi?
Sama combat bi ñu ngi ci le 4 ak le 5.
Fan la?
Joal la, ñu teg lutte simple, ñuy teg 1 million 500 ak 2 tonnes ciment.
Mais invité woo ma, du ma ñëw de.
Bañ a ñëw.
Su xam ne man damay bindu ji ndax man damaa bëgg a tabax.
Danga waaw, ku bëgg a tabax.
Man 1 million 500 sax moo ko jël ko, mais tonne ciment bi naa ko jël rek.
Mais Ami Collé, sax xam nga Souleymane lu muy def lu am solo la.
Ku bëgg. Lu am solo la. Maa ngi fekk président Malick Ngom di seetaan sunu xalaat, seetaan direct bi. Ah, ndeysaan.
Loolu ñu dañ ciy kontaan, ndeysaan.
Waaw, kenn.
Yow kan nga ko parrain wa?
Kon nag ah, xeebul site bu ndaw, xeebul site bu mag. Mënoon naa jàpp Lutte TV wala mu jàpp Alburax wala mu jàpp keneen ak keneen. Làmb noonu la, gis nañ ko mu ngi def ay jéegoom ci làmb. Mais sama journée dama tuddee koo xam ne sama xarit, sama doomu ndey. Gis nga ki tax nga tax ba tax ngay tax, boo goree rek nee ko yow yaa tax.
Ndeysaan,
Muy Maysa Ndiaye, kenn du moom ci man. Tey bu ma nit déggee wala mu xam ma wala lit wala arène nationale xam ma, grâce à moom. Moom moo tax dama koy wax chaque jour. Dama nekkoon Mbour di nekk fa di dox ci làmb ak samay morom, mu indi ma Dakar, indi ma Thiès, indi ma Dakar. Kon may wax macha Allah ak moom.
ndeysaan,
Gis nga arbitre yi ci président Malick Ngom ba muy nekk arbitre, léegi nekkatul arbitre, considéré wu ma ko comme arbitre. Malick Ngom doo arbitre. Ci arbitre yi nii ñoom ñëpp samay xarit lañ, aw ma sens interdit ci ñoom. Ah, muy Sitor Babacar Waly sama xarit la, Waly Diouf mu nekk sama xarit moom tam damay waxtaan ak moom ci lépp.
yow da ngaa baax.
Kon bu ma leen tuddee drapeau, amuma séentuwuma ci ñoom leen na, dama séentu ci ñoom li ma ah xaritoo bi ñu xaritoo ak yaatal bi ñu ma yaatal.
Liggéey bi moo rafet.
Chaque jour damay dem naan leen lan règlement bi lii la wax, règlement bi lee la wax, ñu may yaatal. Kon ñoom samay xarit lañ. Kon ñi ma tuddee ñëpp sama làmb ci sama xarit lañ.
Kon daal rendez-vous bi kañ la?
Le 4 ak le 5 Joal.
Joal.
Ay ku ko tardé,
Ay ku ko tardé, gisuma la mbaaw Ami Collé.
ku ko tardé gisuma la mbaaw.
Ndeysaan, ñu may la ñu grand combat bi. Kontaan nañ si yow Ami. Ndeysaan, gis ngeen Ami Collé.
Noonu, ndeysaan, grand combat bi
Ndeysaan, grand combat baa ngi noonu.
présenté nañ leen muy Caatu Ndakaaru, ki nga xam ne mooy Fils de Bambali.
Mi combat bu am solo. Caatu Ndakaaru, Fils de Bambali. Ndeysaan, moom mooy grand combat bi.
Mu nekk grand combat bu nar a neex.
Muy journée Badiane production, moom it gis nañ ko ba mu fi ñëwee ba léegi yàggut.
Waaw, Badiane jàmbaar la ren saison ren bi, ren saison ren bi su ma juumul bi mooy trois xaw ma quatre.
Mais ndaanaan la, moo fi ëppale quatre journée.
Waaw, quatre journée am. Même su mel ne tamit Ama Dia boo xoolee tamit wane na boppam, Bamba Milano tamit ñu ne tamit wane boppam tamit ci journée bi.
Est-ce que xam nga leen Souleymane borom la cinq.
Waaw, te maa ngi gis tamit mi présenté beneen grand combat.
Ndeysaan, moom Badiane.
Waaw, gis naa ko mi présenté grand combat noonu, xam naa ñàkkul dese na ko beneen journée balaa saison bay jeex.
Ndeysaan, dese na ko beneen journée. Ndeysaan, kookoy Souleymane borom suñu xalaat TV, gis nañ liggéeyam. Liggéeyam liggéey bu am solo la, liggéey bu set. Da leen dem di partager, di abonné. Ñoo ngi ñëw si grand combat bi. Bii mooy grand combat journée Badiane production. Jaara Buso, si xam nga leen Badiane production mi tëgal na ma lamb terrain jaareem.
Moom Badiane.
Moom Badiane production ma bëre ko.
Nga bëre ko yow. Ey mbay.
Benn boy bu ñu naan armée du ma ko mës a faat.
Ku daan?
Non, dañoo mat si nii loo ma ko mës a faat.
Oh cey. Kon yàgg naa topp yoon bi.
Barki Seydina.
Di mbapat ba yegg si.
5 tonnes mii sax tëgal na ko jour boobu, maa moom ñoo bokk journée.
Bu leen bëre.
Maa bëre deuxième combat.
5 tonnes bëre.
Tan war a bëre spécial. Daan ko.
Oh cey Badiane.
Musul am victoire, ñoo bokk koñ.
Boobu dafa yàgg doon mbër.
Dama yàgg a topp lamb. Dama yàgg a topp lamb bëggu ko. Est-ce que xam nga leen Saka Joor commissaire Kébémer demoon naa.
Foos mënuma bàyyi ma waxtaan.
Ba ma ñëwee suñu waa kër dañ ma doon dóor.
Dinañ la rey.
Teewul ma xëy, teewul ma xëy demi kër ba. Ndeysaan, kookoy Feuz ak Soxna Jaara Buso, grand combat baa ngi noonu.
Nuyul ma ñàkk caaxaan,
Ndeysaan, ñàkk caaxaan.
ñàkk caaxaan, borom Active People TV.
Ndeysaan, Waaw waaw, kenn moom gis nañ moom it liggéeyam, liggéey bu am solo bu muy liggéey. Grand combat baa ngi noonu, arbitre bi moo ngi wax ak ñoom. Mbokk yi, ki nga xamante ne moom mooy Fils de Bambali, waaw, moom la jàkkaar lool.
Fils de Bambali moom lañ jàkkaarloo.
Ki nga xamante ne moom mooy Caatu Ndakaaru moo ngemb ngemb lu weex li am lu zone.
Waaw waaw.
Ñoom ñaar poids lourd la ak poids léger.
Waaye leen laaj ay siisam, laaj ay siisam ba xam pare nañu.
Arbitre bi waaw moo ngi wax ak ñoom lu làmb nangu ak lu làmb bañ.
Di wax ak mbëri. Waaw, di leen wax li làmb nangu ak li làmb bañ.
Ndaysaan kookoy Souleymane borom suñu xalaat TV moo ngi liggéey liggéey bu am solo. Arbitre bi moo ngi wax ak ñoom ba léegi naan leen amul gajje, amul matte, amul mbëkke, amul wokke, amul dóor si loos.
Waaw, amul mbëkkee. Waaw, amul dóor ci los.
Ndaysaan moo ngi naan juge pare nañ.
Loolu yëpp ci règlement bi la bokk.
Si règlement bi la, parce que mbër yi dañoo war a mën a xam règlement. Arbitre bi sifflé na. Grand combat de la soirée, journée Badiane production moo ñu fay woo tey tombé teg le 21 juin fi ci arène nationale. Grand combat baa ngi noonu, ki nga xamante ne moom mooy Caatu Ndakaaru ak Fils de Bambali. Ñaari xale yaa ngi ñoon. Caatu Ndakaaru la jàkkaar lool, moom moo ngembu noonu, même na moom Fils de Bambali ngi noonu moo koy wër. Poids lourd sooy bëreeg moom da nga koy wër, si la bokk, moo ngi koy wër.
Waaw, ci la bokk.
Caatu Ndakaaru ndeysaan wàcc na bu tolloog moom. Fils de Bambali door na une deux, door na, dooral ma door, jàppante nañ. Oh, daan na ko.
Daan na ko.
Oh, daan na ko.
Daan na ko.
Moo ko man, moo ko doole.
Waaw, doole feeñ na kay.
Doole feeñ na si, doole feeñ na si. Ñoom ñaar bindi bokk, bindi bokk.
Ndeysaan, waaye gis naa doomu ndeyam, gis naa doomu ndeyam fi sa BM ndeysaan.
Xoolal ma mobilisation bi, xoolal ma, oh, xoolal ma xale bi Caatu Ndakaaru.
Daa mobilisé.
Oh, daa mobilisé, moo tax mënuñ ta ñàkk combat bi.
Daa mobilisé. Ñaari dëkk la, ñaari dëkk, ñaari dëkk ñoo ko war. Bawal bawal la ñuy tamit tuddee waa bawal Ndakaaru. Nee naa la bu jógee ñaari dëkk yëpp ay ñëw topp ko.
Ndeysaan ñaari dug loolu la muy lu am solo ndeysaan.
Félicitations.
Merci beaucoup Matou.
Félicitations.
Merci beaucoup Matou.
Ñëwal ñu ci combat bi.
Waaw, kontaan rek. Tey du nekkoon, nekkuma woon sama bopp laay bëreel. Fils de BM laa doon bëreel tey.
Da ngeen bokk Fass Mbao.
Waaw, dama ko andi keroog ñu daan ko muy sama deret. Xam nga sama combat ba dama daanu. Tey gàllaaj yi ma takkal li ma ngembo amu ci dara loo xam ne maa ko moom.
Ah.
Barke Serigne Bamba. Lépp moo ma ko takkal. Barke alxuraan. Keroog ba ñibbee dimanche jooyu ma ndax damaa xamoon ne man maay ñëw samedi. Te man su ma ñëwee rek ak ci li ma jóge am na nu may ñëwee.
Moo tax nga tànn gaaw yëkkati ko.
Tey moom laa bëreel. Waaw, du dara nag. Keroog li ma ñibbi waale dimanche moo ma metti. Moo tax tey samedi ma ñëwee nii, mais du dara.
Mais ñu jox la adversaire mu dem ba ci diggante bi bàyyi combat bi. Fils de Bambali jël combat bi. Lan nga koy wax moom Fils de Bambali?
Waaw, moo tax ma faa ko rek. Parce que ñi ko jox ñëpp, ñi ma jox ñëpp ñu daw, ñoo ko ëpp doole. Mag ko gën koo yàgg ci làmb. Ñooñu daw moom mu dëggal boppam. Moo tax ma bëgg ko. Dama koo faa, musuma faa góor. Amul góor gu ma faa, mais moom dama koo faa. Parce que ku ñëpp teg nga ne man maa jël, kon am na lu tax. Waaw.
Fan nga jëm ci làmb?
Fan laa jëm? Na ma ponkali jël ñu bëri rek.
Comme ñan?
Gaa yi jël di delloo rek.
Ci kaw a kaw.
Billaay du ma tudd kenn, mais gaa yi jël di delloo. Ak grand frère yi fi toog mënuñoo bëre. Zarko Sa Thiès ku daan ñu bëre. Booy kat maak ñoom mënuñoo bëre. Parce que day metti moo tax. Waaw.
Ayca santal gërëm.
Sant ak ngërëm di bëggee ñëpp di kontaan ñi waa Fass Mbao cat ba cat. Tey daa am nuñ ma yebee quoi. Moo tax tey ma bëree nii. Musuma bëree nii. Arbitre doon ñëw rek ma dem, musuma jël sama temps.
Waaw.
Mais tey dafa am nu ma ñëwee moo tax.
Ah, tey jaaxaloon na ma.
Waaw, tey dafa dañ maa yeb moo tax. Mais kontaan naa.
Waa père, doo ko bàyyi mu wax ba pare.
Jërëjëf. Jërëjëf Matou. Kontaan naa trop ci yow.
Kontaan naa ci yow. Jaajëf. Yow suma waay nga.
Jàmm ci yow Matou. Yàlla na nga am jàmm.
Kontaan naa. Jaajëf.
Xalilullah mon ami.
Du wax, doo ngeen ko bàyyi mu wax.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko. Doole. La ilaha illallah.